Koy jeexalee lu jëm ci wàllum justice ak conférence bi nga xamante ni jëwriñ ju ñu dénk wàllum yoon doon na ko rek présider gi rek di addu ci li nga xamante ni moo di Cour pénale internationale. Xam naa ne suñu beneen invité ci kanam tuuti dañ koy dalal, mën nga dugg si ñu daal di rek tàmbali li nga xamante ni moo di débat bi. Alors ça ci yow laa koy doore. Ñu daal di rek ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias, tey am leneen lu xew muy li ñu ko bloqué fa nga xamante ni moo di cité Keur Gorgui, mu doon dem ngir saytu ay chantier yoo xamante ni ci meeru Ndakaaru bi la. Nga jàpp ni lii du jur yeneen wax yoo xamante ni dinañ gis ne kat kii ci acharnement la ñu nekk ci moom ça.
Maanaam ay chantier këram la doon seeti wala chantier mairie Dakar en tant que maire waru koo war koo seeti?
Ay chantier maire Dakar.
Ay chantier maire Dakar, te il n'est plus maire. La tax police dugg ci biir mairie Dakar, gis ne ay conseil moment boobu mënoon nañ fa nekk, ñu toog ci biti. Une fois Barthélémy Dias dugg ci biir, taxul ñu dugg ci biir jusqu'à Barth toog ci salle de délibération bi di mener benn conférence boo xam ne foofu du permanence am. Il n'est ni permanence de Pastef, encore moins que Taxawu Sénégal wala Sénégal bi ñu bokk boo ci mën a wax. Barthélémy Dias, ginnaaw biñ ko notifié mbir mi dee mu réceptionné ko, c'est acté. Loolu mooy wane ne il n'est plus maire. Am na droit nag def ak dabu. Dabu mooy recours. Recours boobee muy def, ndaxte li ñu ko teg c'est suspensif wala dara day luy sandamtalu. Soxna si, man damay taa saa wolof lañ may wax. Damay bëgg mu wolofe tuuti. Maanaam mi ngi mel ni tey su may wax golo yi nekk ci kaw garab, comme golo dafa mën a sandamtalu, mën na cee nekk di def yitteem wala njugub wala yu demee noonu, ma ñëw foofu ci rab yi. Mais jubluwuma ci caricature wala dara, mais pour explication bi mën a leer. Dafa am golo yoo xam ne dañoo nekk ci kaw garab gi, am ko ñu ne lii ak lii ku ko fi def wala ku mu dal dañ lay wàcce, dañ lay bëmax garab gi. Am na ci loo xam ne bu la daree dañ lay wàcce, waaye dañ lay bëmax. Ah, xaj na ci dàtt garab gi la ñuy jóge di yéeg, foofu la ñuy yéegi. Mu am koo xam ne dafa am lu ko dal, ñu bëmax ko. Ak koo xam ne bu dee ci république bi lañ nekk, bu dee dafa am loolu dal, dañ lay sandaamtal ne la waratoo toog, waaye sandaamtalul tuuti. Suñu xoolee say mbir ba xam ne nag da nga war a ñëwaat, loolu mën ngaa yéegaat rek yéeg ci kaw. Léegi duñ la bëmax. Kiñ bëmax moom daanu nga ba wadd ci suuf. Léegi nag ñu ne la pour nga yéegaat am nga 10 fan ngir mën a convaincre li ñuy wax Cour suprême, maanaam nit ñi. Bu boobaa dañ la mën a bàyyiwaat nga jaar ci dàtt bi yéegaat. Loolu mooy suspensif, mooy loo xam ne dafay sandamtalu. Ci fii nag, pour li nga xam ne day suspensif, dañ ko dem lim wane ne su fekkee ne extradition wala ñu expulsé le Sénégal ne la fi persona non grata, wala ci wàllu affaire administratif nga war a dabu ji mbir ci élection ak yooyu, lim ko daal ba muy ñeent, lu ci bokkut bokk ca. Yooyu mooy li nga xam ne dafay suspensif. Ci kaawu Barth bi, dàq nañ la, waaye amaat nga 10 fan bu dem saisir fa mbaxana doone benn. Malgré liñ lay dàq yépp, su fekkee ne jox nañ la dëgg, nga ñëwaat yéegaat ci sa toogaayu maire. Su fekkee ne joxuñ la dëgg, parce que acte administratif la, da nga ciy noppi. Waa kooku ñu wax la ne la fekk la faa ki takk der. Ginnaaw bi nga taxee ne da ngay def conférence de presse, ñu xamal la ne fii du sa permanence, yow nga xamal ko sa bopp ba génn dem. Lu tax nga génn dem? Mënoo woon a résister foofu bu fekkee ne tu es toujours maire. Man bu fekkoon ne samay droit laa nekk, wax dëgg Yàlla, am ku ma fa fekk danaa la wan ne la lii sama droit la, mais bu jeexee jeex na. Man pas plus tard que samedi rek lu mel noonu xawoon na maa dal. Fekk ma fenn foo xam ne dama ñëw, nit saisir ma ne ma fii dootoo fi nekk parce que programme wu ma ne ko sequma ko ak yow. Mu wax ma ne ko ki ma ko seqal yow xaw ma la woon, même bu dee après lañ ma la présenté. Mais bi kilifa administration bi waxee, ma xam ne mooy doxal loolu, c'est acté. Man saa wolof dama xam ne waa léegi kon man administrativement parlant kii moom moo fi seq, mooy kilifa gi, mooy nang du woon man ak kii. Damaa daal di jugaar waraat sama moto jàmm, doog a continuer. Bi ma pare waatee woote ne fu nangam ak nangam toll, Ñu wax ma nangam ak nangam, du pare naa ci. Lii mooy li nga xam ne ku wax Barthélemy, ku ñeme Barthélémy Dias, wax leen dëgg. Barthélémy Dias dafa wax war a xam ne dalu ci que Pastef defoon nañ ko wala nangam. Pastef dañoo am moyen sax yuñ ko defee. Damaa jëlale rek war a maanaam xam droit gi Sonko xam droit, xam li ko yoon may ak li ko yoon mayut. Mais lu mu ci doon xeex, nga xam ne bataille politique la. Amoon na moyen de son combat pour mën ko def. Amoon na moyen de combat pour combattre les Barth la ko Macky doon def. Léegi nag fii Barth amul, il n'est moyen benn moyen ci wàllu mbooloo ba pare te yoon mayu ko mu nekk fa. Lii mooy li nga xam ne kon jarut scandale yi ñu fi wane ay naan tee nañ ko gis ci chantier. Non, non. Moom moo doon def loo xam ne yoon mayu ko ko. Chantier yi, chantier maire de Dakar la. Il n'est plus maire. Dañu xaar maire adjoint ñoom ñu xool foofu ay conseil municipal ñoo fa nekk. Faaw ñu xaar ñu tabb kenn ci ñoom. Su fekkee ne dañ koy votel, ñu daal di xam ne kooku mooy maire. Kooku bu convoqué réunion, ñu dem. Gis naa sànq ñu ngi bëgg a demaat maire yi ci conseil ak yooyu, gars yi tëjal leen ko. Xam naa loolu bu fekkee ne da nga ciy ñëw.
Exactement.
Ma bàyyi ba nga ñëw.
Exactement, dañ ciy ñëw, dinañ ci ñëw incha Allah. Muy réunion bi nga xamante ni jamono ji ñoom ñu ngi ko doon def, ñoom it ñu daal leen koy bañal ba ñu ngi ci xiir xiir googu.
Jàmbaari fàkk Wax dëgg Yàlla.
Voilà, muy Guèye l'original. Naa bàyyi nga dugal ko comme da nga ko bëgg a nuyu.
Waaw, dama koy seedeel rek, wax dëgg Yàlla.
Muy njiitu génération originale citoyenne. Waaw, comme ni nga ko waxee, muy jàmbaar fakk.
Originalité rek lu xaate.
Voilà, ci originalité rek lay dox.
Maa la ko wax ci nit koo xam ne ay principe laa ko xamee.
Ak ku social.
Non, social bi moom Loolu moom yaakaar naa leneen la.
Très social.
Loolu man ci yow, man ci jom ji laay wax. Yow waxal ci tabe gi, man bàyyil ma wax ci jom ji. Voilà, jom ji mu am, muy koo xam ne li muy xeex daf ko jaral di ko teg ci principe. Su ko wóoree ne ko yow mi mu àndal yaa ngi ci ay principe, loolu moom jàpp naa ne lu ñu bokkule la man ak moom. Daf ciy xeex, c'est les vies à l'œuvre ci jotaayu F24. Quand bu gars yi waroon a taxaw, nu ñu waroon a taxawee, chaque jour daf doon taxaw. Te loolu mënuma ko ñàkk.
Te mi ngi ci wéy.
Te mosuma dajeek moom jotaay, yaakaar naa, wala bu amee it fàtte naa ko, bu mel nii boo xam ne dafay fekk. Mais saa su nekk dama koy témoigner respect bi ma am ci moom. Di ko wax même fu mu nekkul.
Macha Allah. Et il le mérite. Ñu ngi lay dalal bu baax a baax.
Mais di la gërëm, Ajara.
Delloo la ko.
Daw naa daw yu metti bi mooy Troisième plateau d'affilée.
Non, tey moom. Non, tey moom xam naa ne boo
Et plateau bi, li ma ci gën a neex, ma fi trouvé un combattant.
Saa Wolof.
Saa Wolof, on a partagé des moments extrêmement difficiles ci combat.